Li tax Amadou Ba ñàkk élection yi, waa APR dañ ci bokk. Naan bi ñu defee élection yi ba ci suba gi, dañoo dem siège ba jël ay militante. Dégg nga lu ñu wax neen li tax Amadou Ba ñàkk élection yi, Adji Sarr ci la bokk. Ban jàngat nga am aussi ci loolu?
Nañu bàyyi Adji Sarr tout tranquillement. Déggoo li ma la wax? Waa APR dafa am ñu ci bokk. Yow xoolal Sénégal, li may wax xam nañ ko. Kañ lañu jóg dimbali Amadou Ba?
Bi élection yi jege.
Macky Sall moo woote conseil des ministres ne dem leen ngeen jàppale ko, ci la ñuy doog a génn. Sénégal. Comprendre ma, nee naa la dañu slow, seen mentalité yi dafa am ñoo xam ne seen mentalité yi dafa slow, surtout genn wàll gi politique.
Ji nañ ko Adji Sarr de.
Adji Sarr du ci dara. APR dafa am ñu nekk yor seen bono bopp, ñu am gaaf, ñëpp sikk leen ci xajalaate ak yaatal ak bëgg lu baax.
Mais tamit honorable, est-ce que loolu tamit boo ko xoolee du doo ko xalaat?
Non. Adji Sarr.
Non, parce que Waaw, parce que bu nekkoon problème Adji Sarr.
Waaye
Bu dëgg neexee rek, Diomaye Faye mënul gagner Amadou Ba premier tour. Mais problème Adji Sarr, ñu tëj ci Ousmane Sonko, tëj ci Bassirou Diomaye Faye, dëkk bi tàkk. Est-ce que tamit loolu tamit ñoom bi leen ko xaw a nangul tuuti ne problème bi Adji ci la?
Waa léegi loolu li ma la ciy wax. Adji Sarr du ci dara. Sonko moo ko def boppam, moo bëgg a yor réewum Sénégal. Dem ci kër yooyu, nañ ko jiiñ Sonko, pas Adji Sarr. Adji Sarr fekkiwul Sonko, Sonko moo ko fekki. ba mu jiiñ ko lam ko jiiñ.
Mais Sonko Mais Sonko ku mu jiital, honorable, gagné na mi Diomaye.
Mais Jomaay lañu voteel.
Waaw.
Carte ba Jomaay ci ne. Ah, naka lañ ko war a jiiñee Adji Sarr? Bu fekkoon ne Adji Sarr moo dugg kër Sonko, ñu ne Adji Sarr kat moo Ah non, non, non.
Loolu xalaatuñu ko woon ci ci APR yi quoi, xalaatuñu ko ñu génn di wax loolu quoi.
Sénégalais yi nañu arrêté ci Adji Sarr.
Vraiment.
Is over, gracier nañ Sonko, is over. Dafa fekk avant ñu koy gracier, fekk liste électorale yi dem na. Lii moo tax Sonko bokkul. Su fekkoon ne defaguñ ko, Macky Sall da koy dugal.
D'accord.
Nañu arrêté. Ñun ñoo yàqal suñu bopp, dañu iñaan def 109 panel te tekkiwuñu dara. Am na nag ñu ciy dajale seeni nit ñu voté ji, mais ñi ci ëpp ñëpp xol yuy bogojo bogojo. Nee naa la dañu perte.
Dañuy reete kontaan nañu.
Ma ni dañuy reete kontaanuñu, booloowuñu, nekk ñu benn. Coura Macky mu ñu def député, mu am ñu mu naqari ba nuy xaru.
Ah bon?
Nañ wax ak kii ak sama mag ja, nañ wax ak kii ak sama mag ja.
D'accord.
Man defuma ko sama bopp. Yàgg naa nag ci réew mi, juddu fi lool nag. Abbas Ndaw gi laa leen wax. Ci digg downtown bi, man duma common town, ci digg bi laa juddoo. Waa man damay warut a nekk ministre wala député, waruma mën a nekk président. Anta Babacar Ngom daf ma ëpp xam-xam.
Xanaa njàng mi.
Yow may ma sama jàmm. Nit jàng na. Sama bàjjan Aram jéena ko waxoon sama maam Ablaye Wade. Mu ne ko illettré nga. Mu ne ko dina am intellectuel yu dof. Am na intellectuel yu dof. Am na illettré yu ñor. Dañ leen di jàllale.
D'accord.
Waaw kay.
D'accord.
Yëfi du jàng, xam-xam la. Lu tax illettré ñi jàng ba yor seeni diplôme, man ma ñëw romb nekk député te ñoom ñu bëgg a nekk député te ñoom ëpp diplôme?
Yàlla.
Waaw kay.
D'accord.
Yëf yi du jàng, yéen laa may boobu, yéen laay fër yi.
D'accord, honorable, loolu yaakaar naa loolu leer na, ndax àdduna lépp rek Yàlla la. Waaw, sànq ba léegi yaa ngi koy wax tey, ku xool Bassirou Diomaye Faye nga fàttali ko keroog ca Kër Massar.
Barki yonent.
Bi muy taxaw naan Ousmane Sonko yaay suñu candidat 2024, yow la ñuy fal, nga xam ne lépp rek lii ñëw suñu borom la. Mais bi élection yi jàllee, ñu ngi toog di dégg ne Adji Sarr génn na réew mi, ñi naan ñi ngi Genève, ñi naan mi ngi Suisse. Lan nga ñu mën a wax ci Adji Sarr?
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Dëgg rek moo neex Yàlla. Xaw ma ci dara. Dama concentré woon ci sama Amadou Ba bi ma président Macky Sall dénk.
Mais honorable, ak kii Adji Sarr da ngeen daan déggante?
Dañ doon déggante. Mën na am mu woo ma jotuma, man nit ñi dañ may woo duñ ma jot.
Waaw, man mii jamono élection woo naa la ba sonn jot.
Waaye Yàlla xam na ni lii nii dégg naa ko, mais leeruma. Nit dangay wax lu la leer. Aji tàgguwuma, gisuma aji, maa ngi woon di campagne.
Neen tukki na de.
Ah, mën na am. Dangay wax nag dëgg bi. Mën na am te bu tukkee dafa war a tukki. Nit ñaa ngi nii di dox di dem di dugg ci gaal yi, ñii di dox. Moom mu am visa. Mais du tukki.
Of course aji day tukki. Day dem nekk ci jàmmam. Dégg naa ma nga Genève. Ma nga ca dëkk bu silwi te neex.
Genève.
Doo lekk ba sànni këyit. Dëkk bu ñu xam seen bopp, ñu riis. Ñu am maanaa Genève. Xale yu riis nekk fa. Ñoo xam ni fowuñu. Fii la ñu jënd kër Almadi gi yëpp, xale yooyu ko jënd.
D'accord.
Fa mu dem baax na.
Mais honorable, ñi daan jàppale Adji Sarr tey, boo toogee di leen seetaan, yow doo ci am kersa? Parce que dañ daan ànd ak Adji Sarr, daan xeex ak moom. Ñu bari naan projet la woon, bëgg cee am xaalis, mais naam ba élection yi jegee ba Diomaye Faye gagné, da ngay gis ci daan ànd ak Adji Sarr di xeex ak moom, ku nekk day gën di ko yàq xateme. Yow nga loolu yaakaar doo yow loolu?
Loolu xew na fi tamit.
Mais si.
Ay Abdou, man day Abdou, maa ngi woon ci sama xeex bi. Maa ngi woon ci sama campagne bi. Ndeysaan, dem Fuuta. Fekki fa Farba Ngom mu baax mi. Moom mu yéene Sénégal mi. Abdou, mbaa xam nga leen? Man damay bëgg nga di ma laaj ci nit ñu baax ñi li xew. Ñu bañ a di laaj ay histoire. Dafa am ñu baax ñu nekk ci réew mi.
Honorable, Adji Sarr mënuñu
Adji Sarr ñiy xuloog moom dañu ko tal.
D'accord.
Loolu passé na. Histoire ba amoon na, am nañu ci dee. Mais gracier nañu Sonko.
Amnistie.
Adji Sarr dem na Genève. Coow jeex na. Nañu move on, nekk ci leneen. Nga laaj ma ñu baax ñi ne ci réew mi, ñiy def teraanga ci réew mi, ku mel ni Farba Ngom, yu baax yi muy def, ñu déema ko ci sama nopp bii.
Farba.
Farba nit ku xombol. Farba danga koy jiiñ ay yëf comme man. Boo ma xamul da ngay defe ne dama bon ndax ni may waxee.
Mais kàddu yi mu waxoon Aïssatou Diop Fall, dégg nga ko?
Gis nga fii Sénégal la.
Waaw.
Gis nga góor bu nekk fii nii.
Waaw.
Buy fowee jigéen yooyu.
Foye jigéen maanaam.
Ah waaw, ay dinaa la tëddeeg.
Waaw.
Dinaa la ñappaaxoo.
Dinaa la juutal.
Dinaa la juutal ak. Dinaa la def, dangay am ñoo ko seqal. Déggoo kañ ko waxal la mu leen wax. Maa tay maak Farba dañ koy defante. Wax ja jeex, awma lu ma ci tontu.
Mais wax jooju, honorable, est-ce que doon nañ ko xaar ci?
Du big deal pour man. Bañ ma koy yónnee, ma ni leen lii du big deal pour man. Lii yu gën a bon mi ngi Sénégal. Xale yi ne ci mbedd mi di taxawal. Aïssatou Diop Fall di magum jëm, Farba di magum jëm. Bu nuy tëddanteeg tëddante lu ci yoonu sénégalais, nañu wax ci xale yi ne ci
Mais Aïssatou Diop Fall dafa am borom kër.
Mais bu amee borom kër, nee na maa tey pour wax ji fin. Su ko toppoon di ci wax, di ci waxaat, wax ji du mës a fin. Xam nga man Aïssatou Diop Fall, man maa ngi moom duñu wax, musuñu seggunte wax, musuñu weccoo wax.
Ah bon, lan moo campagne bi ñu gis tamit, gis nañ la fu nekk nag nga dem campagne yi. Ak Amadou Ba, fu nekk rek gis nañ leen ngeen dem ngeen campagne yi. Donc dimanche ñu jëm ci élection yi, bi tendance bi génnee, sénégalais yi am yaakaar que ne Bassirou Diomaye Faye gagné na. Moment boobu, honorable, bett na la wala?
Non.
Ah bon?
Non, bettu ma. Xamal to bettu ma. Dégg naa lu ne ñu ngi koy jiiñ Macky Sall actuellement nii. Waa APR ñoo dëbb bulet bi ba mokk, def ci épice bu leen neex, taxaw ni.